Xëy tey musiba ga xew biig ca île des Madeleines akub excursion bu mujj ci gaal gu suux. Observateur ne gaal ga ñeent ci ña ca nekkoon faatu nanu, 35 rëcc ca. Bokk na ca ñi rëcc, juróom benn ya di doomu France, ñaar ña di doomu Allemagne, ñaar yeneen doomu Suède akub doomu Guinée Bissau. Observateur ne ñooñee rëcc ci accident bi nag, ci suba si lañ leen di delloo si ci biir Ndakaaru. Guddi gi yépp nag, élément sapeur pompier yi ña nga woon ci wàllu geeg taxaw gi ci njiital lieutenant colonel Michel Diatta, ci ndimbalu Marine nationale bu Sénégal. Observateur wax nit ne bi mbir mi xew, président de la République ci boppam dem na mastawu ji njaboot ya fa, naka noonu it xoolal boppam wàllu taxawu geeg wàllu geeg fan ci toll. Diirëb 20 ci minute, moom président Sall ma nga fa woon joxe ndigal. Ku mel ni ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye nekkoon ci bërëb ba, ak it soxna Aminata Mbengue Ndiaye ñu dénk wàllu napp mi, naka noonu it seen naatango yore wàllu forces armées Sidiki Kaba. Sidiki Kaba bi yenn ci yéenekaay ne am na mbokk ci ñi rëcc ci musiba googe. Préfet Ndakaaru it ma nga woon ci bërëb ba, médiateur de la République naka noonu Alioune Badara Cissé. Vox Populi ne démb kilifteefal réew mi ba fa mu gën a kawe, dale ko ci président ba ci ministre yu bari, ña nga woon ca taxawu gi ñeel gaal gi suux foofe ca îlot Serpent. Les Échos moom la muy tiit mooy ay disparu am, maanaam ñu réer marde im si ci suux ak gaal gi. Yéene kaay bi ne ci wàllu gi nag kenn jiituwu fa nappkat yi Soumbédioune. Yebal na nit ca îlot Serpent ay pompier akub psychologue, ne ko noonu draak yi càngaay ngir ñu rëcc ci jéey ji, ndax fa lañ mujjee fanaan. Accident yi ci tali bi moom it di wéy. Vox Populi xëy ñëwaat ci accident bu métti ba woon démb ci suba ca Petit Mbaaw, ñett ñu faatu, 20 ami gaañu gaañu. Naka noonu it beneen tata bu këppu démb ci suba booy engagé péage bi ca Patte d'Oie, ñu bari am cay gaañu gaañu. Las fësale nataalu wata bu moxoñoo ci xëtëb bu njëkk ne mbir mi moom musiba mbàmb kumba dëgg la. La Tribune wa dem Njaga Njaay boo xamante ni tur wa rek a ca des, ma nga moxoñoo tasaaroo. Yéenekaay bi ne Njaga Njaay yeeg seeni musiba. Musiba ga woon nag ci Tiwaawoon Pël ak waay ju naan Seer Mbeng ju fa génneb jaasi songu commissaire Jeeju bu police bu ginnaaw raay, moom it mu génne fital sox ko. Source a xëy ne moom Seer Mbeng du agresseur, xel ma neexul. Yéenekaay bi ne atum 2017 sax entré woon nañ ko ca centre psychiatrique di fanuy faje borom xel yu naqari ci Caaroy, ca docteur Ahmed Saloum Diakhaté mooy ki koy toppatoo di ko suivre boobaak léegi. Yéenekaay bi xamal ñu ne ginnaaw nag moom Seer Mbeng bi nu ko fajee ba noppi ci hôpital principal, jóge na fa ñu yóbbu gendarmerie bu Tivaouane Peulh garde à vue. Pay l'hôpital gi toll ci 60 000, dante bàyyi jëlanu fa tey lee ngir pay gi. Meneenum mbir ca Mbàkke, Ibrahima Diop moom mi nga xamante ni moo ndamoo yàquk stade Nelson Mandela bu Mbàkke, ma nga jamono yi ci loxo polisu gox ba. Sëriñam nag ci kàddu yi sëriñ Abdoulahi Mbàkke ci yéenekaay bi sàkku ñu bàyyi ko, lu ko mooy ñu ne mu daal di dem joxe boppam police. Source a dëggal wax ja ne xalifa sëriñ Maam Mor Jaara Mbàkke mu ngay artukat dem jébbale boppam ne prisonnier suñu bàyyiwul ñu ne jàpp ci yàqu stade Mbàkke. Kaso yi nag ci Sénégal ak la fay xew yéeme loolu, anam yu téwin yu bon lu jéggi dayu ci lim ñu nu fay def, yàggaay ba ca duñ la atte. Loolu lépp ndax yéenekaay bi Direct Info xëyee ko defa laaj sax ne ana ñi nga xamante ni ñooy incarné justice bu Sénégal, lu nu def wala jéem ci mbir mi ngir ak tan am, muy juge yeeg avocat ñu duppee les hommes en noir. Yéenekaay bi dem ba def sax laaj ne mbaadu dunu complice ci doxin wu bon bu justice bi. Wàllu politique ak président parti réew mi Idrissa Seck mi Observateur jàpp ne dafa dugg xalwa jamono yi, waral yéenekaay bi xëyee secret ci na mu toogee ci googeeg fatu. Yéenekaay bi jox kàddu ñenn ci jegeñaaleem ñuy leeral benn ne kenn munta pousser Idrissa Seck muy wax ay kàddu yoo xamante ni du yu am solo. Ba ca topp mooy moom président réew mi ñu ne dafa comprendre ne léeg-léeg noppi gi patt gi da caa baax ci mbir yi. Terewul nag ku mel ni As Babacar Gaye ak Yankoba Seydi di responsable parti bi ñu ngay wax ne mu nga ci liggéey bi, gëstu, xalaat ak fent yoon yi nga xamante ni ñoo fi jëlee Macky Sall ca loolee àndul ak i werante. Observateur ne ci ay projet am nag moom président bu parti réew mi taxawal ab l'école ca la ab daara ca diwaanu Thiès ci blongoog université Princeton. Leneen lu Observateur xamle ci Idrissa Seck ak fatu gi jamono yi mooy Alaaji Malick Gakou, seen xaritoo da caa doxee gën a dëgër ndax dootuñ tàggoo daanaka. Ndax gune it bokk na ci li nga xamante ne mooy temps libre am, rawatina maam gi mu doon moom Idrissa Seck fan yile ak juddug sëtam, sport naka noonu ak it julli julli ca waxtu ya. Moom Idrissa Seck ñu fekki constitutionnaliste bi di Ngouda Mboup ci Le Quotidien, mu naan ca moom mooy chef de l'opposition. Lu jëm nag ci tolluwaay la ca PDS, Ngouda Mboup am na ca xalaat ndax moom dafa gis ne mëneesu la nangu démb courant bu mel ni génération du concret ba noppi di bañ tey courant beneen. Ñu jeexalee sport geeg basketu góor ñeeg championnat mondial ba woon ca Chine ak lajje gi fa Sénégal jële. Ci Observateur, Maguette Diop, directeur technique national bi, moom la ko métti mooy waxi kopparin ci am astut mu ne ci loo xamante ni bu nu ko méngalee ak li nu defal basket bi ci Sénégal daanaka du dara, ay miet la ko tuddee. Juan Dalmeda moom di basket katu Sénégal ci Coupe du monde bi dafa gis ne ay taf yëngal dabb daaxe dëgg lañ ca demee, gaawtu bu bari ay rëq-rëq lool. Ci Les Échos la ko waxee. Record moom xëyee football bi ak Naples Liverpool tey 19h lay doon, match ci biir match nag lay doon ak Sadio Mané ci attaque Liverpool bi seenu caaxi Naples yi, waaye it Kalidou Koulibaly ma ca défense ab Naples ba ca fas yéene jaamaarloo ak moom moo waral Record ne Koulibaly ngir stoppé Mané.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay